Ñuy jaay seen bopp, mais man dama doon ànd ak ñoom, mais man du ma doon def ñoom luñ doon def. Ñoom ñeegi ñoom ñoo ma proposé pour dugal ma ci loolu, ne ma dugg ci, waa day tax di nga mun a amal sa, di nga dimbale sa yaay, di nga mun a continuer sa jàng te dara du xew. Comprendre nga? Léegi man ma dugg ci, commencé di ko def. Léegi ci genre su ma demee ba am soxla xaalis rek laa koy def, mais su ma soxlawul xaalis du ma ko def. Ma koy def. Léegi si laay commencé fay école, di ci dimbale sama ñoom yaay ak sama rakk yi. Mais ñoom xamul, dañu foog ne damay liggéey. Ma dem nag ba commencé di naan comme ñoom du tout, affaire bi dem tout kii ma bu ma jëlee ci ëmb. Léegi ba ma ëmb.
Attends, attends, pardon.
Dama doon jàng. Commencé woon naa année bi may def troisième. Léegi am naa BFEM.
Macha Allah.
Léegi dama dëkkoon ak samay parents yooyu noonu. Mais dañoo amoon problème familial, après ñu génn. Dëkk ñun kese, mais nekkuma comme genre ci famille bu riche quoi, suñu famille dafa pauvre. Comme sama ñoom papa daal, mais pas samay magu papa wala samay rakku papa. Comprendre nga? Léegi après ñoom ñu abandonné ñu, duñu jàppale, duñu defal dara, duñu seetaan. Pour nga jàngi école sax da ngay am problème pour fay paiement école yooyu noonu, des fois dañ lay dakk presque un mois. Yooyu noonu. Mais comme xale buy boobu maa ngi nekk xale, xale buy màgg day gis, te loo koy def rek après da koy fàttali. Ñoom jàppale wuñu, te Yàlla def na leen li leen def, am nañ daal. Mun nañu jàppale, mais dañ ñoo seetaan.
Mais defuñu ko.
Man aussi waaw, man aussi may jàng, ma nekk xale. May jàng, gisuma ku ma jàppale. Te maa ngi nekk jeune. Léegi sama paiement école aussi dafay retard lu bëri. Comprendre nga? Léegi ma dem am BFEM, ma ne xaaral ma arrêté jàng, ma ñëw liggéey ci Dakar. Léegi may liggéey Dakar, di liggéey Dakar, di liggéey Dakar. Ba mu am 2 ans. Ma jël xaalis boobu noonu, dajale ko di ko fayee formation. Te mu may def formation, formation dafa xaw a métti ci sama côté. Ndax des fois nga dem sa paiement retard, ñu dàq la, nga toog une semaine doo def cours.
Dëgg la.
Mu métti woon ci man trop nag, amul benn solution. Mais ku ma woo koo xam ne xam naa ko rek te kilifa la ci dëkk bi. Ay wax yu bon rek la may propose, te ñu boo leen gisee da ngay ne ñii nii ñu baax lañ. Ñoo xam ne bu ñu waxee doo wax ni ka est-ce que ñii sañ nañ def lii. Ndax ñooñu sax leer na la ne taawam moo ma mag. Mais soo leen waxee defal ma lii wala dama am problème bi rek, dañ may chantage. Man aussi may bañ, may bañ, may bañ, ba ci biir ma commencé fréquenter ak samay xarit yu jigéen. Ñu ne ma fii boo buggee am, bul nekk di wax nit ñi sa problème, dañ lay xamal duñ la defal.
Waaw, mais luy problème bi, ma chérie? Cas yi dafa bëri, luy problème bi?
Comme ñi ma doon fréquenter, ñi ma doon àndal, dañ doon nekk ñoo xam ne dañuy jaay seen bopp, mais man dama doon ànd ak ñoom, mais man du ma doon def ñoom luñ doon def. Ñoom léegi ñoom ñoo ma proposé pour dugal ma ci loolu, ne ma dugg ci, waa day tax di nga mun a amal sa, di nga dimbale sa yaay, te di nga mun a continuer sa jàng te dara du xew. Comprendre nga? Léegi man ma dugg ci, commencé di ko def. Léegi ci genre su ma demee ba am soxla xaalis rek laa koy def, mais su ma soxlawul xaalis du ma ko def. Ma koy def. Léegi si laay commencé fay école, di ci dimbale sama ñoom yaay ak sama rakk yi. Mais ñoom xamul, dañu foog ne damay liggéey. Ma dem nag ba commencé di naan comme ñoom du tout, affaire bi dem tout kii ma bu ma jëlee ci ëmb. Léegi ba ma ëmb.
Attends, attends, pardon, ma dagg la foofu. Da nga kon yow dañoo dem ba influencer la ba nga commencé di jaay sa bopp.
Waaw.
La ngay tux di naan di def lépp.
Waaw, mais feeñu ma woon, kenn mënu ko woon xam ci man, ndax li ma doon def yëpp ci suuf laa ko doon def. Ma nekk ba ma nekkee ci nag, ma commencé maa ngi naan di tux ay oriches yooyu noonu yëpp. Fekk influencé na ma bu man tamit ma jël problème yi nga xam ne jot na passé, ma dajale ko nekk di def loolu. Ma dem loolu noonu, sëy boobu ma doon def ak ñoom dafa dem ba man mënatuma sax sentir sama bopp comme nekk man jigéen la. Su ma sekkee ak góor
C'est très
su ma paree dama lay jéppi, comme si que dafa am benn haine bu ñuy def ci man boo xam ne rey la rek laay bëgg.
Ndeysaan.
Dama dem bu man ci sama bopp sentiratuma ne man jigéen laa.
Dëgg la. Ndeysaan, massa.
Léegi après ma jëlee ci ëmb. Ba ma si jëlee ëmb, ndeke ma toog 3 mois yoo xam ne maa ngi en état te xawma si dara. Li ko firndeel moo aw ma appétit, aw ma woon appétit, dama doon ñëw fekk maa ngi liggéey ci benn boîte de nuit. Léegi sama collègue bi ne ma: "Yow changé nga de, temps yi da nga am ween yoonu." Ma ne ko: "Ah, peut-être xam naa fii li ma nekk fii à l'aise yooyu moo noonu, loolu moo tax." Léegi Après ma feebar, ma ne xaaral ma dem defi écho, xool ba xam sama biir bi lu ci nekk, ndax dafa doon mel ni dafa am lu fi yëngatu.
Dëgg la.
Ma dem defi écho benn clinique, après ñu ne ma da nga nekk.
Te yow li sa règle yi ñëwul dara kiiwu la, alerté wu la?
Non, des fois man damay toog plus de 6 mois du may.
Am na ñu mel noonu, voilà, am na ñu mel noonu, vas-y.
Waaw, léegi après ma dem benn clinique, ma def foofu noonu. Ñu ne ma da nga nekk en grossesse inattendue, xaaroo ko woon de. Ma ne ko dee. Après ma waxtaan ak docteur bi, mu laajte ma lan nga doon def ba jëlee si ëmb yoonu, ma wax ko lépp. Et après mu ne ma garder ko, man dinaa la soutenir. Ne ma àdduna nii la daal, wax ma. Mu nekk nit ku baax aussi, man tamit pare woon naa pour garder ko.
Dëgg la.
Parce que am na sama benn koo xam ne nii rek lañ xamante ne nekkul Sénégal, daf ma ne man dinaa la jàppale. Comme man dinaa assumer que ni man maay bàyyi doom ji. Mais après ma xalaat rumeur yi suñu famille ni ñu bàyyee yooyu noonu. Ma nar a teg sama yaay gàcce. Jour boobu noonu ma li am ku ma waxal, léegi mu ne ma sama benn xarit boo xam ne nekk fi, mu ngi Canada, mu boole ma ak benn médecin. Ma wax ko, mu ne ma fay ma lii ma dindil la ko. Léegi dans 2 jours ma lijjante xaalis bi, ma def avortement bi. Mais bi may def avortement bi, man xam man maa ngi doon sentir ne dama ëmb ay seex, parce que sama ñaari wet yi ñoo doon metti, du ma mën a toog, du ma mën a tëdd, te ëmb bi demagul woon feneen, mais kenn mënu ma gis ba xam ne dama ëmb ndax dama ndaw. Léegi ba ma koy dindi ci laa xam ne que ne ay seex la ñu, parce que premier jour la benn bi génn, jeudi le 20 janvier la woon daaw, beneen bi génnaa jeudi prochain bi. Mu métti woon trop ci man, ma mel ni comme si que ku bëgg a dee, comprendre. Léegi am man xam naa ne am na ñoo xam ne dañ may xoolee bëtu nit ku baax, parce que du ma sol yére yu baax, lu bon lu nekk dama koy statut, parce que man nëbbutu, dama dem bu nëbbutootuma. Damay jël ay vidéo yu bon di ko dugal statut, nit ñi dañ koy gis. Comprendre. Léegi loolu noonu affecté ma, affecté boo xam ne am sama koo xam ne dama ko wóolu woon, wax ko sama lépp, moom moo xamoon sama lépp, mu dem ba ci biir mu jël loolu di ma ko chantage. Fekk maa ngi nekk ak waaju baax joo xam ne dafa pare woon pour takk ma. Xam nga, mais man waxuma ko woon ci li ma nekkoon. Mu jël sama photo yi ak vidéo yi nga xam ne moom laay tuxee yëpp, mu jël transféré ko kooku. Léegi après.
Kan moo def loolu? Attends, kan moo def loolu?
Sama xarit boo xam ne man ak moom ñoo doon ànd, ci milieu bi la nekkoon, mais le fait que man dama demoon ba dama bàyyi woon, ma ne naa toog nii, su ma amee lu ma mën a defaree sama bopp ma def, su ma amul ma toog jàpp si Yàlla. Ndax avortement bi ma defoon daf ma affecté woon. Ak tuxi yooyu noonu, mu dem ba man sentiratuma ne jigéen la, ndax damay toog sax samay moroomu jigéen di ma doxaan, damay dem ba naan man dama war a accepté wala dama war a bañ. Yooyu noonu. Comprendre nga? Léegi ba mu demee ba boole ma ak kooku, kooku yore na vidéo yëpp li ko ne ak samay écho yi wane que ne dama ëmboon yëpp. Man dama toog ba un jour ay guddi maa nii rek, mu lancé ma lépp, daf ma ne yow da nga doon def lii, ma weddi ne defuma loolu. Mu toog waxtaan ak man, ndeke moom xam nga lépp, daf ma bàyyi si ba ay 20 heures rek mu jël affaire yëpp envoyé ma ko, photo yëpp mu envoyé ma ko. Dama tiita tiita tiit ba bëgg a dee.
Billaay.
Ma ne ko yow foo jëlee lii? Mu ne ma sa xarit yi kenn moo ma ko envoyé. Ma ne ko kan la si man, kan moo war a fouiller sama téléphone bu envoyé, ndax lii sama téléphone kese la am.
Femme yàq
Ki war a jël sama téléphone fouiller ko laa xamul, ndax man même papier yi dama ko lakk, dama ko photo ba pare lakk ko. Bàyyi ko si sama téléphone. Te man sama code c'est personnel. Ma ne lii kan moo ko war a def? Mu ne ma ki ma ko def, ki la ko def sa téléphone la transféré par WhatsApp, pare supprimer ko sa téléphone. Ma xalaat xalaat ba sonn, xaw ma ko, mais après moom nee na ma sa xarit yi kenn moo ma ko ci envoyé. Te man ak moom dafa nekkoon koo xam ne dafa pare woon pour jàppale ma sérieux. Bëggoon ma te Yàlla tax di moom di ma doon julliloo tax taxoon na ba ma bàyyi lépp, ma daan cee dugg. Kee tax sama yaakaar def ma noonu. Après ma toog taaj ñoom ñëpp, ma woo leen ñu toog, ma taaj leen, ku ne ma demandé la, kii nee na du man, ñii naan kon amoo ci man confiance, ñii naan ku góor ki mooy fen. Ma ne ko kon fu mu jëlee lii? Affaire bi jëlee ma déception boo xam ne xaru rek laa bëggoon. Dem naa bu jël ay comprimé yëpp daaji pour naan, mais su ma xalaatee sama yaay bi nga xam ne li ma doon def yëpp sama famille ñoo tam ma ko doon def. En plus toujours damay que ne damay am def lii pour mun a jàppale sama ñoom yaay. Après bu ma defee nii, ñoom ñëpp dinañ ma xamal xam li tax ma xaru ba pare. Après gàcce day am, te xaru tamit su ma ko defee bàkkaar yi day gën a bëri.
Dëgg la.
Affaire bi nekk loo xam ne daf ma touché, ndax man affaire réseaux sociaux ñemewu ma ko. Man WhatsApp aw ma compte WhatsApp. Damay lire nii rek, yow sa vidéo ci compte jàmbur yi laa koy gisee. Mais sa live du ma ko suivre.
Ndeysaan.
Mu jël affaire bi nekk loo xam ne daf ma affecté, dama dem ba comme ku ma proposé mariage, dama dem bu góor safatuma daal. Man dama toog ni jàppe, damay gis ñu baax ñu ma bëgg te Yàlla tax takk ma, mais ñemewuma sax dugg ci mariage, ndax dama dem bu man mënatuma sentir que ne man jigéen laa.
Ndeysaan.
Dootuma jigéen, duma toog di sentir sama bopp, mënuma sekk ak góor dara ba jàpp ne que ne man satisfaire na ma daal.
Ndeysaan. Kon da nga bëgg a wax ne yow da nga tourner ci côté jigéen ñi daal, bëgg comme bëggatoo séq ak góor ñi, da nga bëgg a dem ci jigéen ñi.
Mais mosuma sekk ak jigéen dara.
Waaw, mais ni ngay waxee, parce que yaa ngi insister côté boobu, dafa mel ni que sa xel dafa commencé di dem ci côté boobu, je sais pas, par rapport ak ni ngay waxee, parce que yaa ngi insister foofu rek.
Oui.
Ma chérie, léegi yow lu waraloon sa woote, loo bëggoon ñu xela jox la comme xalaat?
Comme ku ma conseillé rek, tax man sama yaay dafa nekk koo xam ne man ak moom amuñu nëbboo, amuñu réeroo.
Ndeysaan.
Du ma dugg ci lu mu yëgul, mais su ma dugg ci tuuxi duuna du ma ko wax, du ko yëg.
Ndeysaan, mais
Te moom dafa jàppee que ne doomam nit ku baax la yooyu noonu, xamul ne sax man maa ngi si.
Ndeysaan, ndeysaan. Gis nga, moo tax conséquences yii nii, nga nekk ci problème, sa famille jàppale wuñ la. Te pourtant, comme ni dégg ngeen li mu wax, moom famille am ñi ko waroon jàppale noonu dañoo am xaalis, waroon koo jàppale, jàppalewu ñu leen de, ñu bàyyee leen. Cela veut dire dem leen ngeen toroxi ji. Bis bu ngeen demee pour bu war a deewi ji, bis bu ngeen demee balaa ngeen dee, balaa ñu leen di suur, seen jouru dëj dinañ ñëw, xaalis bu ñu am ñu ñëw xëpp leen ko. Sénégal looloo fa xew. Boo amee soxla, boo feebaree, kenn du la faale. Boo amee soxla, nekkal ci sa soxla, kenn du la faale de. Waaye xaaral ba sa dëj jot, bis boo dee ngay xam ne am nga ay mbokk yu am xaalis mënoon laa jàppale te jàppalewuñu la, ay doomaraam. Te kii looloo ko poussé, yaayam nekk dans le besoin, ay rakkam nekk dans le besoin, amuñu fu ñu sësu. Gis nga, ut na liggéey ba sonn, fu mu fëgg mu dëgër, fu mu fëgg mu dëgër. Lan la mujj def? Ay xaritam yu mu doon àndal di ko influencer, bañ na ba sonn, bañ na ba sonn, mais dafa dem ba dangay am foo xam ne danga fay toll di gis sa yaay ci yenn souffrance yi, di gis say rakk ci yenn souffrance yi. Après da ngay séddee. Bu dee àndoog ngor dëgg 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 ak ku la épaulé, di la xelal dëgg dëgg dëgg. Ñaataan nga am, ma chérie?
21 ans.
21 ans la xale bi am, 21 ans, fettagul sax ci nen. 21 ans la am. Li mu dund nii yépp, mu ngi mel ni ko am 40 ans, tellement que dafa dund ay situation yu métti. Sa seex yi nga ëmb anañu? Seex yi nga ëmb anañu?
Dama defoon avortement.
Ah, dafa non de, waxal ne ëmb bi dafa tuuru balaa TikTok duñu coupé. Ba pare mu ngi nii dem na xaritam yi. Voilà, damay récapituler pour ñi nga xam ne nekkuñu fi woon, damay waxaat kaa bi. Léegi moom mii, ba mu demee na xaritam yi di ko pousser pousser, gis na situation yaayam, gis na ne kenn jàppalewu leen, xaritam yi doon jaay seen bopp, influencé ko, mu ne bon, gâté pour gâté, bàyyi rek ma dem. Ci la dem nag ànd ak ñooñu, ànd ak ñooñu, commencé moom tamit di jaay boppam. Ci jaay boppam boobu nag ci la dem ba commencé di tux, di naan, di def lu dara jarul. Mais ay mbokkam xamuñu ko woon parce que daf leen koo nëbb. Vie bi mu doon dund noonu, xamante nañ da ngay dund sa vie bi, am double vie, di dund vie bi bu la nit ñi di gis, nga nekkaat ci yeneen. Mooy loolu, moom mi noonu la doon def. Léegi nag ba loolu Yàlla nattu ko ci mu ëmb, mu ëmb, ëmb bi doon ay seex. Seex yooyu nag maara day taale, ëmb bi dafa dee, dafa tuuru. Léegi am benn waay boo xam ne daf koo bëgg, daf koo bëggoon, moom mii bëggoon koo génne ci situation yu mu nekk. Waa ji di ko dem ba di ko julliloo, di ko génnee ko complètement ci li mu ne, ba waa ji di doon wax waxu takk. Ci noonu nag benn may bessi bu doomaraame nga xam ne buggul daraay jàmm, soxor ba nga ne ma lii la la xaritam keuse moom mii, mu dem jël ay photo moom mi, photo yoo xamante ne avant da daan tuux di def yu dara jarul daal. Photo yooyu noonu la jël ci téléphone kii nii, transféré ko waa ji nga xam ne moo ko ñëwoon pour takk. Billaay maam, comme ni nga ko waxee, ci la ko transféré ci téléphone kii bëggoon, waa ji bëggoon takk xale bu jigéen bi. Waa ji nag nii la seen relation yàqoo. Moom nag, ah, affaire bi touché woon ko tellement parce que gisoon na ne dina mënoon génn ci lii, génn, waa ji génne na ko, waa ju baax ba bëggoon wax waxu takk, kii yàqal ko ko. Affaire bi dem nag ba xamatul lu mu koy niroo, mu demoon bay waaj a xaru, demoon na ba téeme di kii garab yi nii ba koy waaj a naan pour xaru. Mais xam naa rek mu dem, xelam yeddaat ko, mu dellusiwaat ci dans le droit chemin. Léegi nag moo ngi nii. Léegi noo mujjee, ma chérie?
Dama arrêté woon, après ma doon ut liggéeyu jànk. Mais man fu ma dem liggéey, xale yi seen kii Seen jabar yi damay dem commencé même pas 15 jours ñu ne la bàyyi parce que yow munoo, genre ni ma mel waruma liggéey taxu mu jóg yooyu noonu lañ lay wax. Wala da ngay am na ki ma mujjee am. Liggéey naa jigéen, xale bu jigéen bi ku baax la, am problème, mais jëkkër ji mooy problème. Pare daf may doxaan. En plus jabar ji bu liggéeyee moom bu teelee wàcc day bëgg di kaf ak man wala di ma raa yooyu noonu. Man tamit ma arrêté waat foofu noonu. Fu ma dem aussi la même chose, seen jabar yi dañ may ne bàyyi wala seen jëkkër yi di commencé bëgg am ay kii ci man.
Ndeysaan. Ah, yow tamit, ah, Yàlla xaw na laa fàtte waale de. Non, c'est triste moom, problème sur problème, problème sur problème, nattu sur nattu. Ndeysaan, xoolal, dem na ba génn ci li muy def. Xam nga jaay sa bopp am na xaalis, waaye dafa génn ci loolu pour dugg dans le droit chemin, mais même loolu sax mënu cee ne, parce que fu mu dem uti liggéey, bu dul famille ñoo koy gis naan: "Ah, kii de sama jëkkër comme doxaankat la." Ndax ñëpp xam, ku ne xam nga sa jëkkër nu mel. Bu dee xam nga ne sa jëkkër doxaankat la te kii macha Allah ci boppam, boo ko gisee physiquement góor da koy bëgg, nga dàq ko ca xaj. Bu dul jabar jee ko dàq, jëkkër jee koy ko caatu di ko def yu doye di. Lii lu fu ko nit di wax jee tamit kii, ah, nii la ñuy def, poussé waat ko ba mu dem duggaat ci naka sudul noonu, demaat ba duggaat ci jaay bopp, ci jaayiwaat boppam, parce que danaan lii lu ko fi jar, danaan lii lu ko fi jar. Kii nee na Maria Silla nee na bëgg na nunu. Yow foo ne, Sénégal?
Waaw, maa ngi Sénégal.
Est-ce que mën nga def métier nunu, Maria Silva, pardon?
Métier nunu mosuma ko def.
Xam nga luy nunu? Xam nga luy nunu? Mooy téye xale yi, toppatoo xale yeeg yooyu. Ah.
Xam naa ko, waaw.
Waaw, mais est-ce que bëgg nga ko def? Loolu soxlawul na nga bëgg xale rek, mën a changer couche, fóot ay laytaay, def ay truc.
Man amul problème, jàng naa te bëgg naa liggéey aussi, ndee nettoyer ak mu mënti doon, bëgg naa.
Ndeysaan. Yow ma puce, contacte ma Maria, Maria, ma chérie, contacte ma s'il te plaît. Loolu moom boo ko defee di nga def lu ma neex, parce que kii ndeysaan bu amoon ku ko liggéey, macha Allah, dina bu amoon ku ko jox liggéey, pardon, dina man damay ragal daal moom mu delluwaat ci lële. Kon nañ ko jàppale balaa muy delluwaat ci. Mbaa supprimer nga vidéo yeeg lépp lépp rek?
Vidéo yi waa man yoratuma ko woon, mais moo dafa am benn, am nañ sama copine de, parce que des fois may gis ni may xalaat, dama changé woon numéro, des fois may gis nit may xalaat ma su ma ko nee kii ma ko xalaat ma sumay vidéo.
Kii fu deram di yàqoo, kii fu deram di baaxee, pardon, fu deram di baaxee. Cela veut dire ba léegi ay nit, ba léegi nii muy waxeek ñun, ay nit dañuy jël ay vidéo am. Day jékki-jékki changé na numéro de, mais day jékki-jékki rek benn nit envoyé ko lële, envoyé ko message wala woo ko, bu nee envoyé ko message, pardon, bu nee c'est kii, nit ki yónnee ko benn vidéo am, yónnee ko benn vidéo am. Nga sénégalais rek ak soxor, sénégalais ak soxor, mën a perturber nit, mën a def lu bon. Ñoo ci toog kay, amuñu ci dendandoo. Ñun mën a def nit lu bon, mën la yow buñ la gisee nga nekk ci ay tooxi doon, ñu gën laa nappaaje, gën laa dugal ci tooxi doon yi nga nekk. Sénégal ngay def lu bon, bëgg a baax, ñu ne la déedéet, doo fi baaxee. Ah, du am. Yow Sénégal ngay bon, def lu bon de, comme si ñun ñoom ñi lay juger comme si dañoo baax. Sénégal moom munoo faa baax, c'est impossible. Munoo def lu bon ñëw baaxaat, ñu bàyyi la ci. Te ñoom ñoo gën a bon kaay ñu bon. Ñun bu Yàlla doon weer suñuy kàllaama, kala dàkk xaste, bu la Yàlla waxoon ay jëf, ay jëfam, da ngay toog farankulaay fàtte sa bos yow. Pourtant yow yaa ngi def yu pire de, waaye kalay xas, kalay ŋàññ, kalay joxoñ baaraam, kala naan kii moo bon, moo lii, bu la Yàlla wonoon ay jëfam, nga waaru ci, nga jommi yow, nga jommi nii te doo gis jinne. Waaye kookoo la dàq xaste, kookoo la dàq ŋàññ nit, kookoo la dàq joxoñ nit di wax lu bon, te la muy wax yépp mu ngi ci moom, bizarrement. Non mais n'importe quoi. Non, ñun sénégalais, non, ñun Yàlla nim ñu yàqamtee sax du jàmm. Man nee naa leen Yàlla yàqamte na ma de, waaye man maay koo xam ne problème jàmbur sama duul nekk ci. Man du ma juger nit, du ma xool nit ba defal lu la neex. Nee naa la boo doon sukk ñu lay tëddee nii sama kanam, nii ñu lay tëddee sama kanam, ngay écarter say tànk. Ku moom sa aana, man wala yow? Ku koy sentir, man wala yow?
Ku ñuy rëng-rëngee fu ne, man wala yow? E li jëttewuma loolu. Moo tax wax dëgg Yàlla, ñun Sénégalais, tant que maandu maandu moom, tant que defuñu ko, ak bañ bëgg def nit lu bon, xool nit rek ba mu neex la, nga neex la nii rek, nga ne kii mooy loolu rek, nga commencé di ko def lu bon wala di gor ay tànkam ay ca rek. Nee naa ne ñun moom, àllaaxira dina métti de. Ñun ñooy xeet boo xam ne ñëppay taxaw, ñëppay taxaw àllaaxira. Ñun dañuy ñëw rek, Yàlla nañu ñuusu leen fële, dëju leen nële, xaar leen ma ba ma pare, ndax yéen moom seen yéen a gën a doy waar. Non, ñun ñoo gën a doy waar ci lu Yàlla sàkk. Sénégal munoo cee baax. Mais ma chérie, gis nga, bu ragal loolu de, ku la woowati di la def yu yëfu doomaraam yooyu, nga ne ko bu ñaaree nga yóbbu ko cybercriminalité wala nga jël numéro bi yóbbu ko. Ku la def loolu, porté ji ko plainte. Léegi nit ñi arrêté. Leer na ma ne benn nit ki ci boppam, bu dul sa xarit boobu, benn nit mooy def yëfu doomaraam yooyu. Te lu mu ci jublu mooy tout simplement, bu yàggee, xam nga lu mu lay def? Di la chantage. Boo nooyee bopp nag, soit di nga dem, bu dee góor la, di nga dem di ko joxe ji sa bopp, mu lay tëddee suba ngoon, bu guddeeg bëccëg, bu tëddee ba sa aana lax, mu lay joxe ay góor, góor ñi di ko fay, moom mu lay tëddee te doo ci génn. Bu nangu kenn di la menacer, di la delloo ci loo xamante ne buggoo cee delluwaat. Bu ko nangu, ay doomaraam lañ. Bàyyee ba bind ma message, bàyyee ma sa contact, comme ça ku la bëgg, ngir Yàlla, ku am liggéey rek na ma wax. Ku am liggéey bu baax boo xam ne mun nga ko jox moom mi, na ma contacter. Mais balaa ma lay jox numéro am, dinaa def appel vidéo, xaw xam yow la kan ba pare, xam yow la kan ba pare, ma doog lay jox numéro am. Bu ko defee ngeen utal ko liggéey, parce que kii damay ragal bu demee ba sës, parce que lii moo ko dugal mu def naka sulul noonu. Lii moo ko dugal parce que amu, dafa dem ba sës, bañ na ba sonn, ay xaritam dugal ko, mu bañ ba sonn, mais dafa dem ba sës, moo ko dugal ci dem mu jaay boppam, moo ko dugal ci dem mu jaay boppam. Mais du lu ko gënal. Kan moo bëgg di jaay sa bopp tamit? Kan moo bëgg di jaay sa bopp? Kenn bëggu ko. Ñi koy def bëgguñu ko, ñàkk pexe moo tax ñu koy def. Da ngay dem ba situation, nit ñi lay juger ñoo mënta comprendre, waaye yow comprendre nga sa bopp, yow mi dem di ko defi ji. Nit lu muy def rek, daraa tax mu koy def. Bon, am na ñoo xam ne nag bëgg xaalis moo leen ci dugal, mais am na ñu bëri ñoo xam ne seen situation familiale, seen situation yaay, seeni rakk, seeni mbir, seeni ñaari parents gaañu nañ, mooy loolu. Mais kii dama ragal buñ ko jàppalewul mu delluwaat ci cas boobu, parce que danaan: ah, comme kenn bugguma kay, comme kenn accepté wul ma changé kay, ah, ñëpp xamee nañ ma ko, kon naa ca dem rek. Loolu laay bañ mu xalaat ko, parce que xel bu yàggee après, xel ci boppam moo lay yeddal boppam. Yooyu laay bañ mu def. Kon nag, s'il vous plaît, s'il vous plaît, ku am liggéey bu baax, macha Allah, bañ a ñàkk fayda di nekk foofu di ko dugal ci naka su dul noonu, contacté ma comme ça. Ma chérie, envoyé ma message, dégg nga, ñu jéem a lijjanti loo, s'il te plaît.